Sénégal, kenn xamul ñaata kuréel moo nekk Sénégal, mais tey benn nit rek ngay dégg ci transport, benn nit rek ngay dégg muy bind préavis grève jox ministre de transport. Te bu fekkee xool nga sa kayit yi lay envoyé bi nga fi toogee léegi, yaakaar naa ñaari préavis grève yi nga fi gisagul ci transport. Kon war nañoo mën a xàmmeewaat liggéeykat yi ak yàqkat yi, parce que transport fi mu toll nii, lu nekk nit di ko jàmbat, gisoo kenn ku la ko jàmbat ñëw fii jox la préavis bu dul benn nit. Kon war nga mën a xetuwaat bët yi bu baax, nga xam ni kon am nañ problème ñun transport. Te ki ñu teg problème mooy ñun suñ biir ñoo am problème. Ñun suñ biir problème bi ci ñun la nekk. Te heure bu réglé woon rek ñoo am jàmm. Kon grève benn fan lañ koy def, mais ñun ñoo am problème. Mais boo ñu toppee suñu problème boobu di ñu lor, lor gi ñuy lor mooy am na ñoo xam ne dañ fay nekkalu chauffeur, dañ fay nekk chauffeur. Ñi fi nekkal chauffeur si nag, da nga war a xeppiwaat say bët, nga xàmmee ne nga xam ne ñii ñoo fi nekkal chauffeur ak ñi nga xam ne alalu chauffeur si la ñuy jël di lekk. Nga féetal, nga bàyyi leen ñu nekk ci ginnaaw, parce que yow da ngaa war a liggéey ak ñi nga xam ñooy intérêt chauffeur si. Comme ni ko sama papa Gora waxee, amul benn chauffeur bu taxaw fi yëkkati dañ ma embauché. Grève bu amee, pour sa patron ne daw la boo daw, bu ko neexee mu dàqal, du mujj fenn. Te chauffeur dafa am droit grève. Bari na chauffeur yi ñu dàq ci grève bi fii, maa la ko wax, àq ji kan la, kan mooy responsable boobu ñu dàq? Kan moo leen jox oto? Kan moo leen jox dépense bi dunde? Lan moo tax ñu dàq leen? Pour xeexal seen as, pour bañ notaire bi leen def ak coono yi xam ne ñoo leen ko teg kaw tali bi, ñu taxaw di ko xeex bañ ko. Tey seen patron dàq leen, ne leen doo doon xeex seen àq boobu ngeen war a xeex. Est-ce que loolu c'est normal ci dëkk bu mel ni Sénégal? Rafetul. Nañu xoolaat jikko yi, xoolaat suñu bopp, xam ne ñun ay Sénégalais lañ, ci dëkk bi lañ dëkk, yor carte d'identité Sénégal, di liggéey, di daan suñu doole. Nañuy yërëm chauffeur. Sonn nañ ci tali bi, sonn nañ ci tali bi. Yoonu Ndar bi booguma tudd ay tur, mais Ndar, biir Ndar boo ko dugal, non, da nga naan man xanaa man Ndar moom dafa yor réew boppam boo xam ne dañoo dem am seen président teg ko fa. Ñoom bokkuñu Sénégal quoi. Ñoom amul benn commandant booy woo wala commissaire danaa la chef booy ñun kay lii affaire bi dañoo sonn, te yow yaa ko teg ci les sonn. Da ngay wax ak commissaire bi koy mu naan moom ngay waxal yow yaa ko teg. Wàcce leen boo xam ne contrôlé leen lii, contrôlé lii, ñu def ko. Mais permis carte grise, sa pneu bi 3000, 4000, 5000, loolu dafa metti. Beneen bi ci des, ñu waxaat ci problème tracasserie ba léegi, parce que mënuñu cee bañ a jóge. Frontière yi sonn nañ ko trop. Frontière nañ ko xoolaat bu baax a baax a baax, parce que ni ñuy duggee ak ni ñuy génne, loolu mooy insécurité bu gën a bon. Oto mënul jógee fii dem, nga ne ko tey di nga enregistré. Ñaari police moo fa nekk léegi, ñaari façon police. Bii ñëw ne la da nga enregistré, kii naa la man drogue yamba laay xool, mais da nga may jox 5000. Pour lan? Dañ la fa teg pour nga xool drogue ak yamba. Demal nga xool drogue ba ak yamba ba chauffeur soo nekkul ci moom ak permis carte grise, parce que am na ñeneen ñu jox loolu. Kon façon police boobu ñu fa teg, nañ ko jéem a xoolaat bu baax a baax ci frontière yi. Waaw, police frontière, ñaari façon police lañ fa teg. Kii nee na drogue ak yamba lay calculé, mais chauffeur bi sax day ñëw ne ko da may jox 5000 wala doo jàll. Loolu mooy yoon chauffeur bu am permis carte grise, na dem vérifier ba xam oto bi yem na drogue wala yem na yamba. Loolu mooy sécurité, ñun loolu lañ bëgg. Mais bu ñu jëlee suñu alal ci frontière yooyu noonu, loolu am na dëgg. Beneen bi ci des, li naan amuñu droit, yow yaay suñu jox, yow yaay suñu kilifa ci transport. Amuñu droit jóg fii dem ci benn kenn dafa am lu ñuy kaas ko di ministre des transports, parce que bu dee njaboot la, yow yaay njaboot gi, yaa ñu njaboot ñun ñëpp. Kon suñuy jafe-jafe dañ cee war a taxaw à 100%. Ministre de transport mooy suñu ministre, ñun amuñu beneen ministre bu ñu am pour ministre transport. Say doom bu taxawee seen i bët xonq, bu suñu bët xonqee, amuñu droit dem jooy ko fenn fu dul ci yow. Mais grève yi ñu daan def, ni ñu daan lever suñu mot d'ordre ak tey ni ñu bëgg a lever suñu mot d'ordre bi nii, jàpp naa ne daf ci du ñu dañuy indi problème. Problème bi bu ñu indi, am nañu ay points yu ñu teg, li nga xam nga jox ñu koy signal nga ni point bii lañ d'accord, bii lañ jubóo, ñu mën ko teg. Askan bi nga xam ne ñu ragal ay góor taxaw bu yàgg ba léegi, taxaw dañu xaar, mënuñoo taxaw génn naa leen bàyyi nañ grève ba jubóo ne lan lañ jubóo. Li ñuy jubóo ñu def ko ci kayit teg ko, ñu xam ne lii lañ jubóo. Ku ñu woo téléphone laaj ñu xam ne lii lañ la.
Jubóo rek ci réunion bi, après dinañ defar commission bi, dinañ waxtaan. Commission de suivi bi dafa baax parce que loolu moo ñuy permettre lu bëree bëri mën a nekk. Dañ ko d'accord yow 100 %. Waaw, mais buñ tënkee rek nga defal loolu. Waaw, d'accord, merci. Ok, jërëjëf. Baax na, merci. Ok.
Non, dama koy jël comme maa ko doon jël. Xaadim dafa waaw. Asalaamaaleykum monsieur le ministre, damay njëkk a nuyu suñu mbokku chauffeur bi ba pare doog a ñëw si table. Permis carte grise, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Monsieur le ministre, li tax ma ne la damay njëkk a nuyu permis carte grise, salle bi boo ko xoolee mag bëriwu fi, ay boy rek fi nekk, ay xale, ay xale yoo xamante ni ñu ngi doog dugg si buntu àdduna pour dabu yenn yi. Coono ñëw dal seen kaw, moo tax ma jiital leen si nuyoo bi. Ñuy nag ay situ góor fu ma ñoom di suñuy doom. Monsieur le ministre, maa ngi lay nuyu, sama xarit, sama doomu ndey, di sama frère, di sama responsable politique Omar Youm, di nuyu sama grand Mbaye Diouf Dia nga xamante ni tey ñoo bokk suñu département Mbour, Kan Diaw Diongo, maa ngi lay nuyu ak sama secrétaire général. Waaw, waa Mbour ñoo tax ma xaw a tey sama taxawaay fii. Góor ku ma jërëjëf, teggi tuuma du ragal, doo tapet, mais da nga teggi tuur. Monsieur le ministre Omar Youm, démb si suba man la waxal, mu ne ma suba daa recevoir syndicat 17 heures, ma woo la wax la ko, nga ne xaaral ma woo Xaadim pour mu jàllale ko ñëpp yëg ko. Kon yow woowoo ministre, man la waxal. Monsieur le ministre, gaa yi laa àndaloon sa bureau bi ngay nekk chef de cabinet président. Keroog bañ la nommé ministre transport, sama téléphone tuuti mu toj di ma félicité, mel ni man maay ministre, maay ministre sax parce que sama doom day ministre. Yàlla def aussi nga njëkk recevoir syndicat Gora Khouma avant ngay recevoir kenn, moom nga njëkk recevoir. Mais nag da nga fekk recevoir mu tegoon aussi benn kayit si table boobu, mu ngi tegoon benn préavis de grève ba nga ne góor sama grand nga dooma teeroo grève. Ñu naxante waxtaan ak moom ba mu dindi loolu. Mais monsieur le ministre transport, tey metti sonn nañu, lu ne daj nañu ko. Te dafa am lu góor a wax léegi, mu ne li ñuy wax ci point yi la intéressé, mais na nga jàpp ni bés boo xamante ni accord am na ba ñu yëkkati, na la wóor ne gendarme ak policiers yi tas nañu seeni paaka di xaar si bu ñëw lu rey sa njaboot day jeex. Kon point yi nga xamante ni yow yoroo ko, foog ñu gën la see soññ ñu gaaw si ña ko yore. Yi nga yore nag, xam naa ne du ñu fi génn te defaloo ñu lu neex, parce que nee nga dañuy bàyyi nga bàyyi. Te yéen jàng ko tubaab yi, ñun nag ay jànguñu, ay ndongo daara lañu. Da ngeen ne lépp loo xamante ni dañu koy jëf rek, dañu koy bind, ñu mandargal ko. Góor a xuma ku sonnal, ku sonnal te ku sonn aussi si président Macky Sall. Ngeen baal ma nag, ab politicien, ab syndicaliste ma yor politicien laa bokk si parti bu ñuy wax APR bi Macky Sall jiitu, moo nekk sama responsable politique département. Suba suba bu Macky Sall demoon élection, moom laay campagne, moom laay voté, parce que fa laa bokk. Waaye nag monsieur le ministre, doomu aadama da ngay am partenaire. Tey xol dafa jeex. Ñi ma doon xeexal dem si transport avant Macky Sall di falu, ñu may xas di ma wax lu ne, man ma jàpp fa ma jàpp ba Macky Sall faloo, ñoo ma gën a xet si biir présidence, ñoo ma gën a xet ci ministre transport. Te ñooñu bu seen pexe juboon tey, lii du am. Góor xuma bokk si ñi ñëfe woon loola. Deuxième tour ba ñu koy dàq PDS, dafa ñëw si Badara Cissé mu woo président Macky Sall, mu wax ko, mu ne ko: "Gora, kaay, fii mooy sa kër." Gora ànd ak moom campagne, ànd ak moom Ngom, moom lañ ko boole loon ak ñeneen ak ñeneen ñuy campagne ak président Macky Sall ba président Macky Sall falu. Lettre bu ma ko njëkk a bind di ko ne Gora sama partenaire, lettre baa ngi suñu bureau ba tey. Kon ñun bu ñu bokkee ci kër gi, suñuy mbir warul mën a ñagas ci biir kër gi, dafa war di taxaw. Du ñu bokk si ñuy yàq Sénégal, du ñu bokk si ñuy yàq nguuru Macky Sall. Waaye nag 84 laa commencé jàng métier, nekk apprenti ba ma breveté, nekk si ba tey. Kon métier boobu moom laa xam, moom laa am. Lu mu mënti doon si àdduna rek, transport moom mooy sama métier. Bu dul permis. Kon sama permis boobu, bu ma gisee ne métier baa ngi bëgg suuf, damay yuuxu wollu. Mais nag, monsieur le ministre, dama la ne jàppale sa njaboot gii di transport. Ñu la sopp rek ñoo fi nekk, ñu la bëgg ñoo fi nekk, ñu la naw ñoo fi nekk. Am na boo yoo xam ne Aly Ndiaye mu ngi nële, chaque jour daf may ne ministre nangam, ministre nangam, mooy booy bi la doon kàddu sànq, keneen ak keneen, muy moon daam keneen. Kon nag dañuy bëgg li nga xamante ni ñun dañu cee bokk, indi wuñu loo xamante ni intérêt la bu jëm si ñun. Dañu ne intérêt métier mi nga xam ne mooy transport, intérêt population bi ko yore, muy jeune yi nga xam te ñoo nekk si transport, war nañu mën a jëriñoo transport tey ak suba. Loolu moo tax Gora Khouma di sonn, moo tax Gora Khouma di sonn, mag mii moo tax muy sonn, mais seen àdduna wees na si transport. Kon nag dañoo bëgg rek, monsieur le ministre, tey sa frère mooy wax ak yow, sa doomu ndey mooy wax ak yow, ne damaa bëgg gën a jàppale transport bii toog. Ñii nag boo ko tuddee mooy ñeneen ak ñeneen, ku ànd ak Gora Khouma, ku ànd ak Gora Khouma, képp kuy dundee permis ak carte grise, say njaboot la ñu jox Gora Khouma. Ne Gora Khouma xeexalu ñu nekk syndicat kese, day xeexal transport pour bu ëllëgee transport mën a jëriñ. Waaye gars yi boo waxee ñu ne Gora Khouma daa contre président Macky Sall, Gora Khouma daa contre, Gora Khouma daa contre. Mais doomu aadama, il faut nga am ñu lay wax li nga xamante ne mooy réalité bi xew. Monsieur le ministre, transport dañ la mën a wax lan mooy réalité yi, mais pas gars yi nga xamante ni ñoom ñoo tëju si bureau yi. Ay techniciens la ñu nag, dañoo jàng bi am ko, waaye ñun dof yi nekk si kaw tëli bi, ñun ñoo xam ne xew dëgg si transport, ñoo la ko mën a wax ba doxal. Dama lay jéggaluwaat Gora Khouma, parce que dafa am loo xamante ni sama waay la, monsieur le ministre. Waaye ba mu nekkee ministre transport bi léegi, quatre fois la ñu daje. Bi ñu la fekkee présidence, nee nañu jox nga ñu xaalis bu dul jeex. Bi nga ñu recevoir, nee nañu Gora Khouma jox ko xaalis bu dul jeex. Tey jii am na ku taxaw barki démb wax ñëpp ci réseaux sociaux yi, Gora Khouma jaay na leen bu yàgg. Ñëpp di dégg, bu dee amul wax leen. Jarul ngeen di wuyu ci Gora leen tuddutul Mansour Ndir taxaw. 84 laa dugg si oto di lang. Mansour Ndir nii laa ko xam mu toll di yor saako, mosuma ko gis mu dawal, mosuma ko gis mu nekk fen. 84 laa leen wax. Taxaw audio yaa ngi nii suñuy téléphone. Mu ne monsieur le ministre leen nee na Gora Khouma daf koo sonal say woote, moo tax dina ko woo mu ñëw, waaye dara du fa jóge, du fa jëlee dara. Noonu la ko waxee tey mu jàll ci kii. Te kii de ku koy xam fii stade, man maa la ko gën a xam, Omar Youm. Xam naa déggoo, xam naa maandu teem, xam naa ab juróom, parce que dama dëkk ak moom. Te aussi transport li mu si xam bëri na, parce que ku dëkk ak Ndiol Gueye, dëkk biir Caajaay, xam nga luy transport. Gaa yooyu nag ci taxaw di ne syndicat bi jox nañ leen alal ji dul jeex, Yàlla def na leeral nga ko tey. Du 100 francs bu jóge si état bu jëm si Gora Khouma, du 100 francs Bu jóge si état bu jëm si syndicat Union routière du Sénégal, du 100 francs bu jóge si état ñëw si man mi Abdourahmane. Waaye nag fu ñu taxaw dañ lay défendre. Tey jii nag dafa war a leer si boppu nit ñi ne syndicat yi wax na ko, Gora Sall wax na ko, préavis yi fi jot dugal nit ñi defaree de travail, parce que ay syndicalistes lañu, yoruñu mouvement, yoruñu daaya. Bu ñu bëggee dem grève, dañuy xaatim ni ko sarte bi waxee, ñu déposé ko saabu, dañuy dem grève ba sàngam. Waaye bi nga fi toogee ba léegi de, yaakaar naa préavis bu fi duggee, Gora Khouma rek lañu. Waaye lu ñaaw bu jóge aussi si moom lañ ko koy teg. Ñu bëgg nag partenariat boobu ñu soxla si yow, te incha Allah rabbi ñun fa ñu nekkoon ñoo ngi fa. Transport bi boo ko téyee, ñu jàppale la, nga jàppale ñu, transport day jëm kanam. Waaye fi may daanelee mooy que ni muy police, muy gendarmerie, na la leer ni tey jii bu ñu fi génne ak loo mën a accordé Gora si point yi nga xam te ne yow yaa ko moom ba mu jóg, boo si taxawul semaine bii di ñëw, di nga dégg ni fukki seen téeméeri chauffeur dee nañu si kër, parce que taxaw nañu, nee nañu da ngeen ñuy boole suñuy kilifa. Gora Khouma bi nga xam jeexal na yéen ñu koy topp, mu leen di dugal si bureau yi di def nangam ak nangam, te affaire bi du mujjee fenn. Kon gendarme yooyu daas ñu seen paaka taxaw, chauffeur bu ñëw ñu rendi la. Kon nag monsieur le ministre, sa njaboot gi bul nangu kenn rendi leen, bul nangu kenn rendi leen. Ñun nag dama lay jox firnde tey, fa ñu nekkoon ak yow dem, tey dañ si gën a sóobu. Te li ñu boole aussi dafa bëri, maak moom dañoo dëkk ba bokk ci ki ñu bokk ay kilifa. Kon nag maa ngi guddal, monsieur le ministre, góor ma dimbali leen ko, parce que sonn na si biir, sonn na si biti, sonn si biir, sonn na si biti. Li ko sonn lépp nag du dara lu dul gaa yi. Gaa yi ñoo sonn. Ngeen baal ma nag, ab politicien buy wax laa, politicien laa de, Macky Sall laa àndal. Suba bu ñu demee élection ma ànd ak moom dem campagne ji. Kon nag ngeen baal ma àq si kàddu yooyu. Waaye monsieur le ministre, dafa am sama benn mbokkum Bawol Bawol, dama la ko ñaan, muy Mamour Ndiaye mii. Dañu ko boole woon si liste bi, ñu génnee ko ndax dañoo xaw a bëri. Mu ne ma naa la mooy ñaan nga dimbali ko rek pour deux mots. Loolu moom man sa frère la ko ñaan.
Salaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di nuyu monsieur le ministre ak ñi ma àndal. Waaw, di wax ne monsieur le ministre de, man kontaan ma tey. Tey la gën a ko dégg. Kontaan ma ndax li ma sentir rek laay wax. Man de bokk naa ci ñi nga xam ne keroog bi la falee am naa ci yow yaakaar lool lool lool, waaye gisaguma la ma la yaakaar woon. Ndax transport ni amee problème bi nga toogee, dañoo ñëw ba recevoir ko weeru koor, ni ko Abdourahmane waxee, ñu wax la suñu soxla yëpp, nga ne incha Allah dinaa ko réglé. Ñu dem ba di ko jàmbat guddi, di ko jàmbat bëccëg. Ñi nga xam ne mooy Cheikh Omar ak Jong mi ak Camara, ñoom boo doon mille réunion te dara mënu sotti, ñu bind préavis bi jox la. Kon bi ko essayé waxe war nga ñëw woo bu yàgg ñu waxtaan balaa di jeex. Te bi lii amee man taxaw ba fii ma taxaw wax yow, déggaguma ci sa kàddu loo xam ne mën na jàddee loxo, loolu mën a xare. Te yaakaar naa ne bu fekkee dañuy xeex ci transport, te yow nga ne yaay ministre de transport, ñu jox la 12 points, neuf yi nga ne moo ko d'accord, mais am nga ci ñi ko moom baat.